Fonds commun, fonds politique ya fa nekk sax, mais dañ ko war a dindi sax faf nag moom yeneen institution Yooyu moom kenn waxutu ko.
Loolooy dëgg.
Donc kon lii nii ci biir RTS, je demande à ce que ñu gën a éclaircir Sénégalais yi ci xaalis bi fan la jógee. Ay droit de publicité la ñuy yokk lu ñuy pàccoo, bu ñu ko paree naka lañ koy pàccoo. Ca biir RTS, man j'ai vu un journal télévisé ñuy souhaiter Racine joyeux anniversaire. Est-ce que du loolu yëpp fonds politique yooyu, fonds commun yoo ko waraloon? Je sais pas, mais il faut que ça soit clair ci boppu Sénégalais yi. Sinon rek gis nga, mën nga nekk salarié di def détournement de deniers publics. Ah oui, bien sûr.
Naka?
Ah mais si c'est l'argent du contribuable nga yóbbu ko foo ko war a yóbbu. Mën nga bañ a gérer l'argent du contribuable ba pare.
Ñu jox la ci nga lekk.
Détourné ko. Détourné ko. Démb dama ñenn ñu nekk fële ca King Fahd Palace, ñu ne dañ ñëw pour fay facture fi président nekkoon. Ma ne ah, fi président nekkoon kooku kenn du ko fay. Président moom suite ba. Du ñu ko joxe bu dul président. Moom la, yëfam la. Yëfam nga bëgg koo fayloo, kon dañuy fayloo état bi loo xamante ne moom loolu détournement des deniers publics la. Waaw. Yenn saa yi mooy liir Ousmane Sonko waxoon rek, nga war a verser impôt, verser woo ko, jël ko, détournement des deniers publics nga xam nga kooku da géré wul les deniers publics. Alors donc dans ce cas RTS là, maa ngi xaar plus d'éclaircissement pour xam loolu fan la jógee. 200 millions wu nu 200 millions woo ñoom ñooy dañuy tontine, dañuy natt lu xew. Bon, Pape Alé xëy na dina gën a apporter des éclaircissements foofu noonu, mais en tout cas daal sur le plan médiatique moom fi mu ko teg baax na moom.
D'accord.
Tempo bi baax na loolu.
Mami.
RTS.
Ale waaw.
RTS dafa neex.
Doorati na Grand coup comme on dit.
RTS chaîne bu neex la yow. Ah waay waay.
Ay nit ñu neex ñoo fa
Ndeysaan, la chaîne numéro 1. Ah li moo tax kay wax dëgg Yàlla pour nga recruter liggéey fa kay problème la, wax dëgg Yàlla, xaalis bu ñu xam ne duñ ko war a fayee sax ñu war ñëw liggéey. Ah RTS neex na nag di wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla defal leen jàmm, na res ak jàmm waay. Chaque 30 jours.
Gox yi noonu.
Ah.
Gox yi.
Ah na res ak jàmm. Tubaarkàlla tubaarkàlla chaque 30 juin, 200 millions ci di ko Seneweb waxee.
Bu lewul moom day gox.
Ah waaw, loolu kay waxuma la gëstu nag, waaye man de bëgg naa xam lii. Ah waaw, ma ne RTS neex na nag laa wax kay. RTS kay lii a tax nag wax dëgg Yàlla RTS programme yoo xamante ne ña nga fa depuis. Kaay ma wax la nag lenn te ci laay daanele ndax du ma ci yàgg. RTS dama wax seeni dossier ba man fu mu ne nii mënatuma, mais directeur général buy nekk RTS te amoo fit, amoo fu lay gëstu la fa ne, soo noppee am fitu régler ko, parce que yenn yi courage moo koy def de. Des pratiques anciennes qui sont là-bas depuis des années, yow nga bëgg ñëw xale bu tuuti ñu jox la poste nga ne da ngay jubbanti loo xamante ne jubul depuis, te système juba jubadi googu ci la ñuy woy ba tey. Man maanaam man loolu Pape Alé, il faut qu'il ait beaucoup beaucoup de courage pour aller jusqu'au bout. Te nag li xew RTS, Pape Ousmane, jàppal ne moo xew fépp. Ñoom ci seeni bagages yi bopp, seeni mbir, seeni entreprise ak seeni bagages ak seeni direction ak seeni administration, li fa xew noonu moo xew fépp. Xanaa Pape kay daa gën a taxaw gëstu ak ab xool rek na balaa maa liggéey naa laal ba xam li ma fi fekk nii lan ak lan la, pour xam man situation bi ma fi fekk ak situation bi ma ko bëgg a yóbbu. Ça veut dire méthodologiquement Pape Alé, il est sur la bonne voie. Avant d'entamer quoi que ce soit, balaa ngaa yàkkamtee ñëw teg dara, da ngay xool ba xam li nga fi fekk lu mu doon ba noppi ak fi ma toog nii fana waaye yegg si na fu ñu mën a noosee waay. Te 30 juin 200, Yàlla na xel de, Yàlla na res ak jàmm, Yàlla na rees ak jàmm. Tubaarkàlla RTS neex na nag, dama defoon sans limite neex nekket.
Te bii passé fi 31 fi 30 juin ñëwee at mii mooy fi ñu génnee ci tabaski poos yi fëq.
Sans limite am na fonds politique wala amul? Am nga fonds Synpics.
Bu ci duggee day baax.
Ñu waxante dëgg.
Mami nee na rees ak jàmm.
Ba pare seen syndicat bi dem nañ ba négocier ba 80 % Augmentation de salaire ey mbay.
80%, oui.
Bu lewul moom goxeeg jàmm rek.
Président jël fa décret bi.
Mu ni?
Ma ne l'ancien président jëloon décret laataa mu doon dem.
Kooku lépp moom la.
Pour jëmmal loolu wuy ngoone da ngaa yegg ci Ñu waaw ñu jëlee fa décret
Loolu la ñuy wax jaxase.
Parce que loolu boo ko dindee rek naan kii moom moo ñu ko xañ.
bi. Mu yëraat accord cadre.
Alors que kële def lu dul yoon.
Ma ne mu jëlee fa décret bi, yëraat accord cadre
Waaw, Pape Alé, yal na ko Yàlla jàppale.
Bi.
Ba li mu sumb nii, mu dem ci ba mu jeex, parce que bu ko Yàlla jàppalewul du dem. Am na ñu liggéey RTS bu retraité, mosuñoo toog ak directeur général, mosuñu koo gis.
Kon ñooñu koppar gi ñuy séddoo, ñoom duñ ca laal. Moom nag mu ñëw am lu mu fa fekk RTS moom la fa nekk. Wax dëgg Yàlla, wax nañ ko fii jeudi passé bañ fiy waxtaanee. Bu dee da ngay laal ci fonds commun, yow nga wax ñu may ñun eggali.
Dëgg dëgg.
Jeudi fi lañ toog. Ñu joxe annonce ne ligne téléphonique yeeg ñi retraité ñëpp dañ ko doon fay ba léegi. Ci Pape Alé lañ ko xamee. Ndax am nañu ko xamoon noppi waale ci. Tey ñu xëy Seneweb fësal beneen xibaar muy 200 millions yi ñuy séddale.
Libération.
Libération moo ko wax. Seneweb reprendre ko. 200 millions de francs CFA ci benn cercle nit ñu koy séddoo. Moom mu ñëw am fitu fësal loolu. Kon ça veut dire que ma ngay liggéey. Tàppet du ko def. Bu doon tàppet wala mu am lu mu ci xoolal ay da koy toogaale. Continuer di ko joxe. Waaye nag liggéey la fekk RTS de. Man de dara bett mat ci. Di ngeen fi dégg leneen ak leneen ak leneen. Moo tax mission d'audit moom mënut a ñàkk RTS. Faaw ñu dugal fa.
Il faut ñu yónnee leen comme ni ñu yónnee AIBD.
Gëstu. Nañ ko fa yónnee, xool ci oto yi, xool ca matériel ba, xool ci téléphone yi, xool ci koppar gi ñu daan jël di ko séddoo ba lii feeñ.
Ak tour bi ñu def nangami milliards. Inauguré ko te Pareegul.
Te pareegul. Donc audit moom mënut a ñàkk ci RTS. Pape nag, wax dëgg Yàlla, comme mi ngi doxal, na gën a doxal te bu mu ci seet leen.
D'accord.
Comme yaa ngay wàcc, yaa ngay xool, yaa ngay liggéey, mat nga directeur daal pour le moment. Na fa nekk, nañ ko jàppale mu liggéey. Te li nga waxoon sànq dafa important. Ñi nga xam ne leen mettre au frigo, amuñu woon accès dem RTS, fu mu nekk am nañu accès dem.
Waaw, ñu xëy dem.
Xaalis booy lekk da nga koy mérito.
Da ngay xëy dem.
Da ngay xëy dem ba leneen am nag.
Waaw.
Su boobaa nga xam ne lii am na. Comme yow dañ la mettre au frigo, ñëwoo. Parce que doxin ba wala ka fa nekkoon neexoowul ak yow. Wala yenn yi mu bëggoon daawoo ko def.
Léegi xëyal dem.
Léegi keneen ku bees ñëw na muy beneen directeur bu général.
Kenn du la woo. Yaa ngi doon encaissé salaire, kenn du la woo, demal xëy.
Léegi nañ dem xëy.
Bopp la, looloy dëgg.
Yëf boppam la. Li nga wax na res ak jàmm nag, mënu res ak jàmm noonu. Nañ ko gox.
Ah, ñii ket wax dëgg Yàlla.
D'accord, jërëjëf Adjaratou Ngoné. Alors émission bi waaw.
Mami, Balaa ngaa daaneel, ma am lu ma kii comme message ak rectification rek, parce que la xewoon fële ca Médina Gounass.
Sponsor bi ñëw na.
Waaw.
Suba, ginnaaw suba.
Incha Allah.
Lañ war a atte ay xale yu bari foofu ca Kolda.
Procès bi.
Ci arrestation yi côté Médina Gounass, plus de 150 personnes. Mais surtout aussi ay mineurs. 47 mineurs yoo xamante ne ñi ay 13 ans, 16 ans, ñoo xamante ne seeni waajur sax ñu ngi leen di seet. Ñu leen war a atte foofu. Man jooju jàpp naa ne bon, peut-être que c'est le tribunal pour enfants, mais seen responsabilité pénale, c'est assez relatif. Te comme que ay pëccëxoo moo amoon foofu, ñu bëgg a def médiation pour jéem a xool naka la ñuy lijjantee problème bu fa am, que loxo justice bi gën a xaw a teg ko ci ñoom. Te man dama gëm, te waxoon naa ko la fois passée, que le premier ministre lui-même moom moo waroon a dem foofa noonu ca Médina Gounass, parce que du lu ñuy négliger. Te ña fa nekk it du problème bu simple, c'est très sensible.